Diis na ci ngay comprendre que ne riba garaaw na. Boo demee nag ci diine yépp, fii jamii shara'i, diine yépp, amul benn diine boo xam ni validé na riba. Muy diine yu njëkk ya ba actuel diine bi nga xam ne mooy diine islam, amul. Amul benn diine rek boo xam ne, Yaasin, boo ci duggee fekk foo xam ne Yàlla dafa validé riba foofu. Riba nag, Yaasin, dafa am ay type. Dañuy wax ni ñett yi, képp ku ciy jëflante xaalis bi ngay jëflante lewul. Mooy ar riba, az zulm, al xarar. Ar riba mooy wor, az zulm mooy tooñ, di jaay ba pare di ci tooñaale. Beneen bi mooy wor, kitmaanul xuyub, nëbb marchandise. Sikk bi nekk ci biir. Même sëy sax, jabar ji ñu lay may, war nga koo présenter ki nga koy may li nekk ci moom bala nga ko koy jox. Parce que boo ko joxee ci ay sikk yoo xam ne nekk fa, sharia nee na mën bu ko neexee mu génn ci biir sëy, parce que da nga ko nëbb sëy bi. Moo tax yonent bi ni booy takk nit, demal nga gistu ko, gëstul fameem, gëstul askanam, xoolal nu mu mel, defal test, xool ko, est-ce que jar na sax nga dem hôpital.
Ba noppi. Comme ci ku góor, comme ci ku
Comme ci góor, comme ci jigéen. Tey charan sax war ngeen mën a dem hôpital, ñu jël seen deret xool est-ce que amoo leen feebar seen diggante.
Mais loolu nag duñ ko faral di def.
Non, c'est parce que loolu mooy diine.
Loolu duñ ko faral di def nag.
Soo ko defee ñu ni da ngay jaay Tubaab
Waaw.
Non, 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 non.
Te diine ko wax.
Déedéet, diine ko wax. Jël seen deret xool est-ce que seen deret yi yéen ñaar, est-ce que amul kenn ko am feebar ci diggante bi, parce que loolu tey dina la permettre nga ne ah, bi ma ciy dugg fekk naa nangam ak nangam. Tey am na koo xam ne peut-être am na drépano, am na koo xam ne am na hépatite B, am na koo xam ne am na feebar boo xam ne sëy la koy wàllee. Donc tey loolu nga takk ko ci kaw loolu, moom mu xam loolu ba pare ak gis nga, jërëjëf, mais coach yow macha Allah quoi. Àq la présidente, àq googu nag la Yàlla di bañ. Moo tax mu ni alxarar, wor, kitmaanul xuyub, nëbb marchandise. Damay faral di wax ni oto sax, voiture, boo koy jënd, soo sañoon 0 kilomètre ngay am, moom ngay dawal. Jigéen nag boo koy jënd, il faut nga xool kilométrage bi. Ñu bari nag su ma nee kilométrage bi dañ koy yóbbu feneen. Déedéet.
Yow foo waxee?
Waaw, moom man nooy noppi rek di la déglu. Man waxuma de.
Yow foo waxee?
Te jaruma xool nag, oustaz mi may xool si biir bët di xool lan laay wax. Dama ne patt rek.
Xam nga Kilométrage bi ñu fi ñu ko yóbbu ak fi ko charia du yóbbu du benn. Su ma nee kilométrage bi mooy c'est-à-dire que gëstu ko ba jot a xam moom ban genre nit la, ban jikko la am, yan relation la jot a am.
Kay koy foofu ngay waxee.
Yaa ngi dégg, est-ce que relation yooyu mu am donc amul, parce que tey nit ki wax ko li nga xam ne dafa dund, daf relation, gis nga di waxante, kenn ku ci nekk di tegal sa moroom li nga dund, loolu c'est très important, am na ci solo. Kon ñett yooyu baaxul.
Waaye léegi kilométrage góor nag kenn du ko xool.
Non, effectivement, xam nga góor.
Kilométrage jigéen dañ ko daan natt di ko xool ci boo yegsee ci biir kër gi, ñu ne ko na la may ndox nga naan.
Si. Si.
Ku jigéen ki jël ndox ñëw fekk goroom wala ki ko war a takk jox ko ndox bi. Foofu di nga jàng lu bari ci yar gi, ci doxalin bi, ci ni muy doxee. Ndax dañ naan gaaf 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 du gaaf, mais dafa am yoo xam ne da lay topp ba sa njaboot. Yooyu yëpp dañ ko daan seet avant ñuy jël soxna. Ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni bala ngaa takk da ngay dem gëstu nga xool. Mooy fi oustaz ñëwee léegi ni àq bi ma ko wax mooy nit nga am sida wala nga am drépano wala dara, nga sëy ak nit ki te yëgu ko.
Te yow nga xam ne yaa ngi ak loolu ba pare waxoo dëgg la.
Doom ya juddu ca gaañ nga doom ya gaañ nga ka nga xam ne moom nga Loolu àq la.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, tey da ngay gis ñoo xam ne sax après dañ koy wàll seen soxna.
D'accord naa.
Waaw.
Parce que xam nga njaaloo dafa dem ba toll foo xam ne ci réew mi actuellement dafa ne au top. Donc xaw a takkarnaase trop toujours. Moo tax waxuma ko uniquement pour xeeb kenn, mais kenn ku ne bala ngay takk soxna defal diagnostic yi ba pare. Xool ko bala ngay wut jëkkër aussi kazalika, parce que tamit góor ak jigéen la même chose. Xam nga man boo xoolee wàllu virginité ci diine, jigéen ju vierge yu téye boppam, Yàlla daf ci wax baax na trop, parce que da cee tagg ku ñuy wax sayyidatuna Mariam. Wa Mariam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Ahsanat farjaha mooy téye na son organe sexe ba fowul. Léegi nag jigéen ji nga xam ne jot naa fo ba ñàkk ndawam, mais kooku c'est pas forcé rek nga ni waa dafa ñàkk ndaw duma ko takk, déedéet, non non. Kooku boo leen waxtaanee ba juboo rek jeex na. Moom aussi bu mu la fen, parce que buñ doon xool ndaw ni góor di ñàkk, jigéen di ñàkkee ndawam lañ koy xoole ci góor. Góor ñu bari ñu ngi takk jabar te vierge ñu am na fu ñu jot a jaar. Kon donc loolu aussi tamit nekk na loo xam ne ñu bàyyi ci
Ñu ñëwaat ci virginité bi mu wax, ndax ñun ñiy def sport xam nañ ci dara. Xale bi day ñëw tëb, fekk ndawam dem na, yàgg na.
Te kenn du ko xam, xamul dara, waaye ci li ngay liggéey rek mun nga caa perte sa ndaw te doo ko yëg tamit.
Te moom mi si boppam sax xamul ni ndawam. Ah aywa, waaw, kon yenn sport de haut niveau yi mën na la perdre loo sa
Waaw.
Merci.
virginité, c'est important quand même aussi ñu xam ko, waaw.
D'accord. Merci. Léegi type de riba bi ci njëkk mooy riba nasiya. Riba nasiya mooy riba bi nga xam ni da nga koy yéexe, da ngay jox nit xaalis.
Parce que tey oyofal nga ko de, yëngatu woo dara. Dara dangaa banque xanaa.
Waaw, awma xaalis nag.
Loolu la.
Fi mu toll noonu mooy riba bi nga xamante ni da ngay jox nit xaalis ni ko boo may fay danga ma cay tegal nangam.
Waaw, yaa ngi dégg.
Ca foofu la
Ah,
Mooy taux bi ah.
toll.
dëkk bi moom, waaw, banque.
Moo tax ñuy wax ni lépp yenn institution yi la baaxul.
Effectivement mooy
Moo tax tam ñuy wax ni ñi yore natt di ci sàkku luñ ciy am baaxul.
effectivement.
Boo toogee ba ñu may la nag, ku ne xam ne dajale xaalis metti na, mais waroo exiger que ni nangam laa si am.
Merci, merci. Mooy merci merci. Mooy riba nasi'a, mooy riba bi nga xam ni peut-être yaa ngi jëflante ak banque, mu jox la xaalis. Donc jox la ko ci prêt boo xam ni 10 ans la wala 5 ans la, mais intérêt day dox ci diggante bi. Loolu charan dafa xaram, daganul. Moo tax ñu tuddee ko al bunuk ar rabawiya. Comme jox nit ki 2000, fay ko ko 5000. Même maire yi nga xam ne dañuy yëkkati ay natt, léeg-léeg ñu ne da ngay natt, waaye boo nattee da nga ciy teg temps. Temps ngay joxe ci natt bi, waaye temps mooy intérêt natt bi. Intérêt yooyu yëpp baaxul, ndax yonent bi nee na kullu qardin jarra nafan fa huwa xaraam. Xadis boobu daf koy xaraamal. Nga gis ni kon riba nasi'a mooy que riba boo xam ni daal intérêt dafa dox ci diggante bi. Boobu aussi tamit bokk na ci. Ñaareel ba ribal fadl, mooy riba boo xam ni buñ ko waxee bay'u nuqud bi nuqud maa ziyaada awi taam bi taam maa ziyaada. Xam nga boobu yonent dafa am juróom benn cër mbir yoo xam da leen a tudd ni kenn amul droit yokku ci. Dañ koy jaay niñ koy jaayee, amoo droit yokku ci. Muy az-zahab bi zahab wal fidda bil fidda wal burru bil burri wal shaxiir bil shaxiir wal tamru bil tamr wal milx bil milx mislan bi mislin yadan bi yadan sawaan bi sawaa.
Masalan.
Fa in ixtalafa hazihi al asnaaf fa biiru kayfa shi'tum. Yonent bi mu mën a jàngale pédagogue dëgg la. Mu ni juróom benn yi: wurus ak wurus, xaalis ak xaalis, al burru bil burru genre pepp la, dugub ak dugub, tàndarma ak tàndarma, xorom ak xorom, mislan bi mislin sawaan bi sawa yaddan bi yadd, loxo ak loxo. Mu ni fa in ixtalafa hazihi al asnaaf, mu ni juróom benn cër yi bu fekkee dafa changé nag ci diggante bi, amul changement, fa biiru kayfa shi'tum, jaay leen nu mu leen neexee. Mais bu dee ci nii la demee, amoo droit mu ëpp, parce que intérêt bi mooy tax muy ñëw di xaram. Léegi nag tey ñu toll ci jamono joo xam ni ñépp riba la ñuy lekk. Maa la ko wax fi mu ne moom kenn mucc ci. Duñ la may xaalis nga ne damay xool xaalis bu baax ak bu baaxul. Léegi-léegi nit jëlee xaalis foo xam ni dafa pàkkar ñi bi ci guddi ba xolam sedd, mu ñëw may la xaalis, te xam nga ko, da nga ko naan tëf lekk.
Soo ko mën nga koo bañ a xam itam.
Sénégal bii fonctionnaire yi fi jëlul prêt bariwul. Ma wax la ko fii, fonctionnaire yu bare ñu ngi ci biir ci ñu ngi jëflante ak banque, te pourtant Yàlla xaraamal na ko, daganul, mais amoo beneen situation boo mën a jaar bu dul situation boobu, moo tax nga tënku ci. Léegi nag tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono dana ñëw riba day bari ci réew mi, parce que nit ki dootul xoor lu xaraam ak lu dagan. Nga gis ni tey am na ñoo xam ni dañuy naan kon léegi kon benn proverbe ad-daruraat tubihul mahzuraat, mooy li xaraamoon parfois dina ñëw dagan.
Day dagan.
Yaa ngi dégg Yàlla ni woom fa ma ni tura xayra baaxin wala xadi fala isma alayhi, ku loru te jéng taxul, beew taxul, amoo bàkkaar. Boobu nag riba bokku ci, parce que riba amul nécessité. Moo waxaat ko fii nii tey boo demee ñu bare nga koy layal ci Sénégal naan dagan na parce que awma pexe, neel naa ko lekk rek te ni pat
Ne
Awma pexe.
te fas yéene def istixfaar, jéggalu Yàlla.
leen mu waaw kay.
Yaasin, billaahi wallahi tallahi, Yaasin, jamono ji ñuy dund wóor na Yàlla ku fi Yàlla tijj sa dossier boog li ci ëpp dalay jàpp.
Naa def de.
Ñi dëng bari nañu torop. Yaasin, maa la ko wax parce que Yàlla dafa bàyyi yu bari.
Lool.
Formose day faral di wax lu garaaw. Formose danaan oustaz boo ñëwoon ba ma tijjil la fenêtre bi nga gis li xew ci réew mi, àddina tukki.
Wax na dëgg de.
Parce que Yàlla lépp gis na ko, mais ku bari sutura la Yaasin. Yàlla bu doon weer nit àddina tukk, parce que di nga gis góor goo xam ne boo moytul day xaru.
Laa
Loolu leer na.
Parce que inni kuntu min az-zalimin.
ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min
Ñaan bu baax ba la ilaha illa
kooku mooy Moom képp la.
Effectivement.
Moom rek la.
Effectivement.
Keneen.
Parce que gis nga, dafa am benn waay bu ñu tuddee Abu Nuwaasi. Abu Nuwaasi dafa nekkoon koo xam ni sàngara rek la daan dundee. Dafa daan naan sàngara, soxna, ba tërëf. Guddi da koy naan ba tërëf. Mais bi mu demee ba amul pexe, te sàngara ñëpp nañ li njaaloo di garaaw garaaw, sàngara ko gën a garaaw. Li njaaloo di garaaw garaaw, fen ak jëw ñu ko gën a garaaw.
Te fen dañ ko banaliser ci réew mi.
Dafa garaaw.
Actuellement moo xew.
Mi ngi noonu.
Mu koy yàgg naa xew.
Abu
Mais niñ ko banaliser nii.
Léegi Sans gêne.
dañuy fen sans gêne.
Est-ce que xam nga baal Ki tëdd
Damay fen.
Oustaz, ci débat boobu la war di gën a dugg, ndax actuellement nee nañ ku fenul bokkoo.
Déedéet.
Dégg nga.
Ku tëdd ak juróom benn jigéen, 60 jigéen ci guddi gi, ki fene ko gën a garaawle foofu.
Waaw.
Mais yonent bi nee na al mu'min laa yakzib, jullit du fen. Jullit mën na njaaloo, mu ni ko mën naa juum. Jullit mën na sàcc, mu ni ko mën naa juum. Jullit mën na def lu xaram, mu ni ko mën naa juum. Est-ce que jullit dana fen? Mu ni ko mukk.
Mukk.
Al mu'min laa yakzib.
Mu catégorique ci.
Jullit du fen. Fen bàkkaar bu garaaw la. Te dañ koo dem ba dañ koo banaliser.
Ko banaliser sax.
Mais loolu dafa garaaw, Yacine. Moo tax tey Abu Nawaas ñëw, ndeysaan, daal di bind benn poésie, benn kii Yàlla bi mu waree faatu, ni ko: allahumma in kaana zunubi kasratan wala qad alimtu bi anna afwaka azim. Yàlla, su fekkee samay bàkkaar bari na trop, man ba xam naa ni sama yaram bi yëpp takk na, xam naa ni sa njéggal moo ko ëpp doole. Yàlla, bari naa loolu bàkkaar. Fa laqad alimtu bi anna afwaka azim in kaana laa yarjuka illa muhsin. Waaye Yàlla, bu fekkee ñiy def lu baax rek ñoo lay yaakaar, Yàlla, ñun ñi nga xam ne ci lu bon lañ dëkk, fan la ñuy wut ku ñu yaakaar? Ah, mu ni ko: Yàlla, maa ngi lay tàllal samay loxo di la ñaan nga baal ma, tilim naa loolu comme ni nga ma ko digalee. Waaye Yàlla, boo bankee sama loxo, fu ma jëm? Kon nag def naa tawassul. Mais bi mu ko defee, benn waaye dafa gént gis ko muy doxaltu ci kurwaaru àjjana yi. Loolu nag, macha Allahu taala, tawassul la, soxna, ñëpp tilim. Waaye Yàlla ku mën a jéggale. Yàlla nee na dee leen ma jéggalu, ma leen di jéggal. Kon soxna Yacine.
Waaw, ñu ñëw ci question yi.
Mooy type de riba yi.
Waaw, ñu ñëw ci question yi nga xamante ni ñi lay seetaan ñoo ko posé.
Macha Allah Voilà, Aliou Badara Diouf. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi teewlu jotaay bi.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Alors oustaz, kii nee na: comment faire le testament selon les règles de l'héritage?
Testament ci règle héritage, ni nga koy defee mooy bi ngay dund nga koy mën, te boo koy def da ngay lucide, te ci biir testament bi doo weesu un tiers, te testament bi doo ci jox ko lay doon, parce que nit ba lay doon bokku ci. Laa wasiyata li waaris, yonent bi neen képp kuy doon bokkoo ci testament bi. Donc da ngay may ki nga xam ne doon la, soit nga am enfant boo xam ne hors mariage la nga may ko, wala papa joo xam ne bokkoo leen diine nga may ko, wala frère boo xam ne doon la nga may ko, dugal leen ci biir testament bi. Mais képp koo xam ne mi ngi ci biir héritage bi rek du bokk.